Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy dooree ak liggéey bi nga xamante ni ñoom waa brigade régionale des stupéfiants bu Thiès amal nañ ko ngir nag daal teg loxo 196 kilogramme ci chanvre indien. Loole nag ñu ngi ko teg loxo démb ki dimanche bi yemoo woon ak 27 ci weeru juillet atum 2025 ca place bu Mbaling. Liggéey boobee nag daanaka waxtuy 4 heures du matin lañ ko def nag, gannaaw ay information yu nga xamante ni nag jot nañ ko. Ñoom takk der nag taxaw temm ngir nag teg loxo marchandise boobee ne seeni borom saa nag jëloon ko foofu nag bëggoon koo séddoo te nag yóbbaat ko ci yeneen ay bërëb nag, waaye sax seen loolee mujjewul antu, ndax daal ba ñu seeni ret ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der daal lañ àbb seen tànk. Du benn samba booy buñ ci jàppakum jamono bi, waaye daal jamono bi daal ña nga xamante ni nag ñoo di takk der yi ibbi nañ ci ab l'enquête nag ngir xool ana yan piste la ñuy jaar ngir jàpp nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyu ne. Mbokk yi, ca diwaanu Parcelles Assainies bu Dakar lañu jëm itam nag wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum benn waay bu nga xamante ni daal nag moom mi ab bu xaabala 10 million la laajoon nag ñetti nit ngir nag itam daal multiplier ko par 100 millions. Loolu nag moo waral sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies unité 15 nag itam nag daal di jàpp ñetti nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñii ni daal dañ leen dàkkantalee ci ab réseau bu nga xamante ni daal nag ci mbirum escroquerie lay itam nag yëngu ak itam saa mbirum usurpation de fonction. Ñoom itam daal saa bokk na ci la nga xamante ni nag jamono bi ñu ngi leen koy toppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs, détention et trafic de mercure, faux et usage de faux. Yooyu yëpp nag daal nag nekk lu nga xamante ni jamono bii daal dañ koo daal di itam nag gàll ki seen ndodd. Lépp nag mi ngi doore daal ci ab benn waay bu nga xamante ni daal nee nag moom mi gannaaw bi mu xamante kenn ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk ci gang googee daal neen sax li mu ko proposé rek moom moo di 10 millions yu nga xamante ne nag dañ koy multiplier par 100 millions de francs CFA. Loolu nag la daal def itam nag daal di koy joxe nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di defkatu itam nag ñaawteef yooyu wala sax naxaatekat yooyee ne boobu nag la noppee daal di gis nag la nga xamante ni nag moom moo di itam ñi nga xamante ni daal ñoom la ko sekkaloon. Gannaaw daal bi ngi dem nag seetloo ña nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk ci gang bi nag jamono bii jàpp nañ leen ñoom ñëpp daal ñu ngi ci en garde à vue di xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, te diwaanu ñaga ñaaw nag ay jàppante yu méttee métti lañ fa nemmeeku ci week-end bi nga xamante ni daal ñoom la ñu daal di itam nag génn. Askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk ca gox goxaat yooyu nag ñoom ñoo génn ngir nag itam nag kaas ngir xeex daal la nga xamante ni nag moom moo jëm ci seenu suuf nga xamante ni daal dañ koo bëgg itam nag nangu. Lool nag lañ doon bañ ba sax ñu bëri ki ndaw yi génnoon ngir nag manifester loolee waral saa daal gën gaa gàtt rek 19 ndaw jàpp nañ leen ci mbir mi. Loolu nag sax ka ko xamante rek moom moo di imam bi nga xamante ni moom moo dëkk ci gox boobee sax bokkoon ca la nga xamante ni moom moo jëm ci collectif boobee ne ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo daal mbir mi nag itam sax amul benn étude bu nga xamante ni amal na laataa nag yenn ci ay projet nag di ñëw foofee ne ngir sampu si. Ñoom nag li ñu jàpp sax moo di daal seen tool yooyu ne wala sax suuf soosee ne daal ñoom askan wi lenn rek moo leen ci soxal nag moo di amal ci la nga xamante ni moom moo di bay ngir mën koo dundee. Mbokk yi, nii itam rek daal di addu ci itam nag bisu banko yoxo yo nga xamante ni daal kuréel gi yëngu ci ñuy liggéey ci wàllu yoon di SYTJUST ak itam sax UNTJ di itam daal ay kuréel yu nga xamante ni daal moom moo regroupé syndicat des travailleurs de la justice. Ñoom itam daal labbaliwaat nañu 3 fan yu nga xamante ni dañ koy grève tàmbale ko ci altine tey ji tombeek 28 jëm 29 ak 30 fan ci weeru juillet atum 2025. Ñoom daal li ñuy xeex rek moo di daal nag ngir ñu respecter engagement yi nga xamante ne nag jëloon nañ ko depuis atum 2018 ba woon. Ñoom nag ci ab communiqué bu nga xamante ni daal nag ñoom ñi bind nañ ko, li ñu xam ne daal moom moo dag itam nag ñoo ngi itam nag ñaawlu bu baax a baax yenn ci ay itam nag kàddu wala itam sax yenn ci ay dogal yu nga xamante ni daal nag gis nañ ko foofee ne ca ministère de la fonction publique. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo daal ñu gën a xam la nga xamante ni moom moo jëm ci seenub ak seenub yelleef. Ñoom nag yàgg nañu sax dem nag déposer ay préavis de grève ngir nag ñaawlu bu baax a baax situation bi nga xamante ni daal ñoom itam ñu ngi koy dund jamono bi. Li ñu bëgg rek mooy daal ñu gën a xam bu baax a baax ñoom ñii Ana lan mooy seen àq ak seen yelleef ci fànn wa nga xamante ni ci la ñuy daal di itam nag liggéey. Mbokk mi nag jamono bii sagar mu ngi xeeñ ci itam nag coordination Pastef bu UCAD ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Jeunesse patriotique du Sénégal. Ñoom nag daal gannaaw itam nag ab rencontre bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal daal itam 28 ci weeru juillet atum 2025, ñoom ñi nga xamante ni daal nag ñoom ñoo di waa Pastef UCAD nag ñoom saa taxaw nag itam nag fas yéene itam nag décliner la nga xamante ni moom moo di ay invitation yoo xamante ni daal dafa ñeel ci activité yu nga xamante ni nag ñoom waa JPS du Sénégal ñu ngi ko doon amal. Ñoom nag li ñu itam nag jàpp rek moom moo daal ka nga xamante ni moom moo jiite seen kuréel googee daal di itam nag Ngagne Demba Touré, kooku nag daal dafa nag manqué la nga xamante ni nag moom moo di solidarité jëmale ko ci ñoom. Wala daal nag ñoom neneen daal jamono bii dañuy itam nag décliner wala itam sax nag toog si daan bépp activité bu nga xamante ni daal mu ngi jëm ci lii jëm lii di nga xamante ni daal moom moo di Jeunesse patriotique du Sénégal. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy itam rek daal di àdduna wax daal ci accident bu métti métti bu nga xamante ni foofee ne ca diwaanu itam Mboro sur Mer la daal di am démb ci dimanche bi waxtu 15h30. Neen daal nag ab oto bu nga xamante ni daal nag moom moo itam jóge woon ci itam nag biir itam Mboro daal moom moo laale ak benn moto bu nga xamante ni daal nag marque X9 la. Borom moto bi nag ci saase daal la fa jaar itam nag daal di itam nag ñàkk bakkanam. Mu nekk daal nag accident bu nga xamante ni métti na loolu, dellu si waat ak accident yi nga xamante ni daal am na fi fan yi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Mboro. Askan wi nag jamono bii ñoom daal li ñu jot rek moom moo di ab tali bu baax bu nga xamante ne nag loolee ne buñ ko toppee yu mel ni dootu fa amat. Addu itam nag ci kàddu ya nga xamante ni moom fi nekkoon maire bu Thiès di Talla Sylla daal di ko yëkkati démb nag ci ab waxtaan bu nga xamante ni nag feggewoon na ko ak suñu naataango taskatu xabaar nag ñoo du baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di situation réew mi. Moom nag daal dinay ñëwaat sax bu baax a baax ci situation ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Diakhaté, Badara Gadiaga ak itam sax ñeneen nit yu nga xamante ni daal nag jamono bi caabi daf leen daal di itam nag féete ginnaaw. Moom nag Talla Sylla dem sax nag bay naan nag ña nga xamante ni ñoo fi nekk, rawatina sax nag ki nga xamante ni nag moom moo di njiital parti Pastef, mu dawal daal esprit pour liberté d'opinion, maanaam daal képp ku nga xamante ni nag yaa ngi ci biir réew mi di yëngatu ci itam nag mbirum politique daal ñu mën laa bàyyi nag jagle la nga xamante ni moom moo di liberté d'opinion. Moom nag Ousmane Sonko li mu war def daal moo di itam nag bàyyi itam nag ku nekk daal ci réew mi nag wax la nga xamante ni moo di xalaatam. Kàddu yooyee ne la Talla Sylla dem sax ba itam nag yëkkati ngir daal wax xalaatam ci la nga xamante ni nag moom moo di yenn ci ay arrestation yu nga xamante ni daal dafa jàpp nag loolee ne ay arrestation arbitraire la. Mbokk yi, ñu tëjee ko nag ak mbirum tàggat yaram, wax itam daal ci jël bi nga xamante ni nag démb daanu na ko moom mi mbër mi di Serigne Ousmane Dia, ñu gën koo xam ci Bombardier. Moom nag mi fi nekkoon roi des arènes daal tekki na ngembem démb la ko daal di itam nag xamale. Moom daal li mu xam ne nag moom moo di nag jamono bi daal dafay daal di concentré wu nag ci lépp lu nga xamante ni mu ngi jëm ci mbirum MMA boobu yéene, waaye itam sax nag war itam nag accompagner mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci làmb ji. Kàddu yooyee démb la Bombardier daal di yëkkati nag gannaaw bi mu daanoo ci kanamu mbër bi nga xamante ni moom moo di ja. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, bara ñoo ñëw ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, dañuy itam nag ñëwaat ak yéen ci suñu social du mois ñeel daal mbirum waa ji nga xamante ni moom moo di Chimère Ndiaye, nga xam ne nag tànkam dañ ko war a itam nag opéré ndax daal ay fer moo ci nekk, 100 000 nag war koo opéré, waaye daal itam nag boobu ba léegi ñu ngi ci mbir mi nag mi ngi ñëw nànk-nànk, waaye xam nañu nag itam fi réew mi toll ak itam social ak itam situation bi dañu ni weer bi itam nag xaw a sore, yooyu yëpp daal nekk na nag ay mbir yu nga xamante ni daal dinañ ko comprendre bu baax a baax a baax. Waaye daal mbokk yi, jàpp leen ko daal nag social bi daal ñëpp a ko bokk, ñëpp ñoo ci war a taxawu. Numéro bi 75 la 525 52 16, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08. Mbokk yi, daañu ci ñëwaat ci suñu njeexintal faram fàcce fait divers bi. Mbokk yi, suñu fait divers tey du jour benn jooyanti la bu nga xamante ni daal benn soxna moo ko daal di def. Moom nag xam naa ni ndeysaan dafa toog am njàkkare itam nag amatul benn itam nag xalaat ca la nga xamante ni moom moo ko dal jamono bii nii, waral daal mu bëgg itam nag am ay xalaat wala itam sax ay itam nag commentaire yu nga xamante ne peut-être moom boo liiree dina xam bu baax a baax fan lay teg tànkam. Mbokk yi, ndax xam nga yenn saa yi jigéen dina toog du dem du dikk du am xarit ndax bañ rek itam daal Ay nit yu nga xamante ni ëllëg ci biir mën nañ koo influencer ba dugal ko ci ay tuuxi duna. Moom nag fi mu njëkkee daf ma ne su ma bëggoon def lu bon kenn mënu ma ko tere, ndax na ma war mel mel naa ko, na ma war a mel mel naa ko. Waaye tamit nag am naa sax ay lijaasa, dem ba naan ma fu ma dem di liggéey rek amaana yenn saay maanaam nit ñi dañuy profiter ci man, moo tax nag ma dem daal ma ne kon xaaral ma banque sama yoxo toog xaar Yàlla. Moom nag am na ñaari bant, waaye nag ñaari bant yooyu itam nag ne andi na ci ay leeral yu bëree bëree bëri bëri, ndax xam nga yenn saa yi jigéen am na fu mu doon toll mel ne mu war a mel, Yàlla daf koy boole ak ay xeetu nit ñu nga xamante ni daal ñoom itam yenn saa yi dañuy itam bëgg jigéen yu mel noonu. Nee nag moom ci jamono bi nga xamante ni daal Yàlla mayoon na ko mu am ay lijaasam nekk ci buntu wutam liggéeyam, ca la ko Yàlla boole ak benn kilifa gu nga xamante ni kooku sax jamono bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Neen nag moom xamanteem ak kilifa boobu daal nekkoon na opportunité ci moom, ndax nag nee na moom musta caaxaan, ndax waajuram bu góor itam kilifa diine bu rëy bu ñu xam la biir Sénégal. Waaye daal nee na daal moom lenn rek moo ko poussé woon ci itam nag dugg ci sëy, moo di xam na fi mu toll te tamit xam na fi mu bokk. Kon daal xam na ni bu yàggoon tuuti ci yenn mbir daal amaana seytaane mënu ko ba mu def la mu war te def. Waaye nag dafa am benn sew-sew bu nga xamante ni daf koo topp ba jamono bi nag loolu moo ko topp moom ak ñaari doomam yi. Ndax nee na kilifa gi nga xamante ni moom la ko Yàlla booyloon nekkoon na ku nga xamante ni daal ku Yàlla may alal la. Waaye xam nga rek yenn saa yi am na ñu nga xamante ni bu ñuy itam am seen soxna au début, rawatina saa bu ñuy takk seen aawo, dafa am ay décision yu nga xamante ni dañ koy jël, maanaam signé monogamie. Mais nag kilifa googu loolu moo ko daloon ci ay soxna, maanaam ci soxnaam sa nga xamante ni amoon na ko. Ndax xam nga yenn saa yi booy takk soxna nga dem def papier de mariage, certificat de mariage, dañuy laaj ba xam yow benn ngay wut wala ñaar wala ñett wala ñeent. Waaye neen daal borom këram bi nga xamante ne tey jii sax takkoon na ko daal ba muy def certificat de mariage am benn soxna rek la choisir. Mais bon, nee na xam nga yenn saa yi am na ñu nga xamante ne buñ demee rek ba am alal moom pour ñoom loolu du leen rattraper après ci seeni dund. Nee na Yàlla dogal nag mu nekk ci benn entreprise biir Ndakaaru Njaay doon fa def stage ba benn jour nag kilifa gi ma wax nii léegi-léegi ñëw fa, am ku mu fa doon seet ba gis ko, ñoom ñaar ñu doon échanger ci itam aspect maanaam yu nga xamante ne daal ci mbirum liggéey la ba ñu échanger numéro. Nee na nag moo kilifa bi au début nag dara xewloon seen diggante lu dul daal côté professionnel, maanaam liggéey moo leen di boole, bu ñu paree ñu tàqalikoo. Nee na nag noonu ñoom ñaar ñu nekk ci daal ba kilifa gi ne ko kat dama laa bëgg a takk. Mais nee na moom xamul woon ni mukk daal que kilifa gi itam daal xam na ne sax kilifa gi am na soxna, mais mësta woon xaar ni kat kilifa gi daal dafay itam nag maanaam signé monogamie ci digganteem ak beneen soxnaam bi nga xamante ni am na ko. Nee na nag léegi kilifa gi ne ko ah xam naa ne daal damay takk ba pare soog koo yëgal sama soxna, ndax xam naa ni kon su ma ko waxee xam naa sama soxna dafa maanaam daa mystique pour ngeen dégg ma, dafa ñeme sëriñ. Xam nga yenn saa yi am na góor ñoo xamante ni pour ñu itam jaar ak yow fenn fi nag il faut ñu itam nag jaar sa kaw, maanaam xam nga rek damm sa moral. Mu ne bon xam na ni kon comme kooku itam nag kooku kilifa la itam daal nañ ko def ci suuf. Nee na kilifa gi yónnee këram waxtaan ak ay waajuram, mu jàpp dat. Moom sax nee na nag nekk na xale yu jigéen yooyu nga xamante ni nag bugguñu xew. Nee na neen daal kilifa gi waxtaan si ñu ne dañ ko koy may. Kilifa gi daal wutal ko appartement jox ko li mu koy jox, ñu noonu ñu takk sëy bi. Mais nee na bi mu takkee sëy bi daal mu seetlu ni sax jëkkëram toog na ay diir soog a ñëw ci moom ay si. Mu ne ko yow xanaa leewu ma la? Mu ne ko noo daal leew nga ma dong, mais dafa am nag lu nga xamante ni mënu ma la ko woon wax tànk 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 takkuma la, ndax daal ka nga xamante ni moom moo sama soxna, man ak moom bi ma koy takk dafa am lu nga xamante ni dama ko signé woon moo di monogamie. Waaye nag xam naa ni man jullit laa, jàpp ni daal lële lële ci côté këyit dong la, mais ci diine jàppal ni man sama soxna nga. Nee na bon mu xam ni waa ji wax ko woon dëgg au début, comme que nag itam nag li am na ba pare amatul choix, li mu am choix rek moo di nangu. Ci noonu nee na mu daal di nangu di sëy sëyam, mais ba tey daal waa ji waxul soxnaam si dafa takk takk suuf. Nee nag ci Mbir bu gaaw mel ni daal film. Mook waa gi daal sëy nañu, xam nga rek benn 2 ans bu neex mu am doom, toogaat encore un an mu nef beneen doom am doom. Neen daal ci deuxième doomam bi nga xamante ni mu ngi koy nàmp rek, waa ji feebar bu gàtt, maanaam comme feebar yu gaaw yi rek ñoo jël waa ji, waa ji daal di génn àdduna. Léegi nag problème am moo di moom dund na ak waa ji, mais waa ji mosu koo wanele sax ak itam soxnaam sële. Moom xam na ni waa ji am na beneen soxna, xam na fu soxna si dëkk, mais soxna sële nag moom moo xamul. Ba nag ni Yàlla def nag waa ji génne àdduna nag, moom mu jékki-jékki rek yëg ko ci réseaux sociaux yi mel ni daal ku ñu dóor bal, mu am benn choc ci moom. Muy xalaat déjà moom fa mu nekk nii, maanaam waa ji moo ko jëlaloon, amuloon benn stress nag, wax dëgg fa Yàlla lépp lu ko maanaam war waa ji mu ngi ko doon def. Mais problème moo di daal dafa jékki-jékki rek mel ni daal moom ku nga xamante ni addunaam dafa maanaam basculé wu, dundam gi changé carrément tellement daal ni mbir yi gaawee. Nee na waa ji génne àdduna, mu toog benn fan ñaari fan wax ko yaayam, yaayam ne ko nag solution moo di ñu dem ca kër ga am dëj ba noonu. Mu ne nag itam bu ñu demee ñëw jaale si, neexul woon dégg nag itam nag neexul woon gëm. Yaay ji waxtaan ak itam nag mbokk waaj ne leen kat sama doom ji kat seen mag bii moo ko takk ci farata Yàlla ak sunas Muhammad, dem saa ba joxe ay seede. Loolu nag nekk benn surprise, mais amul sax maanaam ay complication. Mais daal bi mu demee nag maanaam ba simmi am ba miraas am nag, nee na fa la coow li yëpp nag daal di amee. Ndax soxna Sële dafa jékki-jékki itam daal xam ni nag comme que waa ji daf koo wor, ndax noonu la ko mën a tuddee, mu génnee certificat de mariage ne sama jëkkër ji kat ci yoon man ak moom dong ñoo waroon sëy ba dund ba dee, ndax ci aspect maanaam mbirum këyit daal man det la takk comme soxna. Nee na foofu daal la soxna Sele awee daal di téye lépp lu nga xamante ni ay bien am la, ne daal mbir mi kenn di ko miraas tey, kenn di ko miraas suba, ndax nag moom kee takk suuf la te nag moom daal la ñu takk. Mbir mi nag nee na ba tey jii ni daanaka ay at a ngi nii mi ngi ciy topp, dem na ci itam nag ay imam, dem na ci yoon, waaye daal fu mu dem daal moom ba tey mënagul am dëgg, te xam na ni nag moom ak waa ji am nañu ñaari doom, ba tey jii nii mënagul am la nga xamante ni daal moom moo di ay wàllu doomam. Moom nag nee na bu waxoon santam léegi ñu xam ci ban fa famille la bokk, waaye nag itam daal xam ni njàkkare la am. Moom nag nee na deful erreur, ndax nag comme que waa ji dafa ñëw ba ci ay kilifaam ñaan si ko, mu jàpp ni itam nag waa ji kilifa la, loolu rek moo ko dugaloon ci sëy bi. Te tamit nag nee na nag bu dee wax dëgg rek moom waa ji mu mosu koo bañal dara, mais xam na nag instant bi waa ji génn na àdduna, lenn rek nag moo des moo daal ay doomam yi nga xamante ne nag moom la bàyyi ci ginnaawam pour ëllëg ci biir la nga xamante ne nag seen doono papa la pour ñu jot ci. Donte nag itam nag waa ji am na yeneen doom, loolu nag jamono bii moo ko posé équation, muy laaj ba xam ci côté droit est-ce que moom mën na donn ci borom këram boobu waa wala déet, waaye tamit ci côté diine itam nag nan lay def ba donn, ndax daal jamono bii moom donte sax mi ngi taaba taaba ngir am lu mu dundal njabootam, ëllëg ci biir rek lay xalaat mbokk yi. Réponse yi nag wala itam sax itam nag commentaire yi ñu ngi ciy xaar ngir moom itam daal ñu mën koo situer, ndax nee na dem na fu nekk waaye daal ba tey mënagul am la nga xamante ni moom moo di ndam ci li nga xamante ni mu ngi koy wutal ay doomam ba ëllëg ci biir ñu bañ a tumuranke ci seen àdduna mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante fu waay nekk ci biir réew mi nag mbokk yi. Laata nag ñuy ñëw ci seen itam cas social du mois, ndokkeel ñëpp nag ci weeru safar bi nga xamante ni ñu ngi ci, ndax nag incha allahu rabbi fii ba safar bi agsi bis bu nekk dinañ jël 3 minutes waxtaanee ko Cheikhul Khadim, ndax xam nga réew mi nag dafa jot sëkk nag ndaw ñi xam mag ñi ñu am comme référence. Xam nga la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan Makka ñoo ñu gën magu démb waaye ñoo leen gën magi tey. Mbokk yi, Yàlla jagleel na Sénégal mag ñoo nga xamante ni liggéey nañu lu nga xamante ni ku topp ñoom sellal ëllëg ci biir doo réer. Tey nag fi may ñëwee moo di Cheikhul Khadim en tant que bi mu nekkee jeune ak responsabilité yu nga xamante ni amoon na ko. Xam nga tey jii mbokk yi am na ñu nga xamante ni dañuy am daanaka rek 25 ans di yaakaar ci seen papa lu ñu lekk, di yaakaar ci seen papa lu ñu naan, di yaakaar ci seen papa lu ñu solu. Waaye loolu dalul Cheikhul Khadim bi mu amee 25 ans, ndax koo xamante ni bi mu amee 25 ans jëm 30 ans, woy juróom bu góor di Momar Anta Saly xam ni day dem, jox ko benn tegtal ne ko kat a doom bis bu may dem Fexeel daal ba jàngal ma Yaasin ci sama bopp bi, nga jàng tabaaraka lazi bi yadil mulku ci samay tànk. Ban ndaw est-ce que bëri na jamono bi ndaw yu nga xamante ni seen waajur bu ñuy génn àdduna dinañ leen itam nag jox tegtal yu toll ni mbokk yi. Cheikhul Khadim mi nga xamante ni nag moom moo woote màggal gii, bi mu amee diggante 25 ans ak 30 ans boobu fekk na waajuram xam ne kii kat responsable dëgg la. Beneen itam nag tegtal bi nga xamante ni waajuram joxoon na ko ko moo di doom, maa ngi lay ñaan bis bu ma demee fexeel daal ba askan wu sant Mbàkke yépp ku leen gis teral leen, ku leen gis xam ni kat ñii ñu baax lañ. Man nag damay laaj ba xam liggéey boobu tey gi Cheikhul Khadim matal na ko waa wala déet, ndax koo xamante ni sax boo ko nee sant mu ne la Mbàkke, même bu dee sax du Mbàkke bu Tuubaa di nga ko jox cër ndax Cheikhul Khadim lépp nag détermination moo ko may, jaamu Yàlla moo ko may, ak la nga xamante ni moom moo di pas-pasam jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad. Ndax boo xoolee ci benn téere moom Cheikhul Khadim mu ngi naan zaakal malaazu lazi arju najaata bihi dunya wa uxra fa layti qawlahu jaaru, waaye wa huwa alladi iqa jismi an ziyarati lakin lisaanin lahu qalqal bi zawaaru. Mu ne man daal maanaam benn ngi di seeti buur yi, buur ngi di seeti borom xaalis yi, man kenn rek laa joxoñ muy bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsum, Seydina Muhammad. Kon daal mbokk yi tey jii di itam nag ñaareelu maanaam ñaareelu bis ci safar, lii moo nekkoon tey yóbbalu màggal gi incha allahu taala mbokk yi. Fii ba màggal jub si nag incha allah rabbi bis bu nekk nañ jël benn minute wala ñaari minute wala ñetti minute waxtaane ko yenn ki ay jaar-jaaru Cheikhul Khadim mbokk yi. Mbokk yi nag fi ñu koy daanelee nag moo di cas social du mois. Man nag li ma ñaan moo di tey nag ñëpp seen yaram tàng, ndax Chimère Ndiaye mi ab Baay Faal dëgg la wallahi adim. Ndax bi ma ko xamee maa ngi ko fekk ci liggéeyu kër Sëñ Tuubaa, ni mu doon doxee métti lool, tànk yi métti lool, waaye pas-pasam di jàmbaar loolu, feebar lool waaye taxul mu tëdd, bëgg liggéey ngir teral ay waajuram. Moom moomu nag moo war a opéré 100 000 war koo faj mbokk yi. Maa ngi ñaan Yàlla tey jii képp ku déglu sama kàddu, même bu dee 100, même bu dee 200, nga yëkkati ko def ko ci 75 525 52 16 ngalakat bu matee 100 000 incha allahu taala ñu dem ànd ak yéen comme ni nga ko doon defee, wàññi ba mu mat jox ko moom Chimère mbokk yi. La ko dal ni mu demee mu ngi noonu, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko mbokk yi.
Waaw, lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi, ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii régler lii, ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yaakamti di jéem di doubler troisième position ngir yaakamti amaana jàkkaarloo man, te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munuma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sa doo ko si am, oto bi day tënoo. Moo mujjee résister rek, xam nga def yëfu chauffeur résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Nekk tamit nit ki du soxla yëpp, doo dem ba toll fii nii daanaka loolu léegi 3 ans la nga ñëwaat tamit si gor rek nankoon faal, ah man kat dama bëgg nga joxaan ma xaalis ma dem dindi feering si defoon loolu noonu du xalaat. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi, waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woon amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo la tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii Jàpp yoon rek ne damay dem hôpital, kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu. Incha Allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a waa 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
Incha Allah am na njaagane sax, maanaam bu fee tamit di nga am oto incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, Yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu ngay lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk. Waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, xam ngeen ni nag lii daw na yaram, xam ngeen ni lii kii jar naa jàppale, koo xamante ni mësul toog bank ay tànkam, mësul toog bank loxoom, liggéey rek moo ko tax a jóg. Kon daal ku ci waay def rek daal jàmm ci Yàlla, xam ni kat lii dërëm bi nga xamante ni yaa ngi ko ci dugal, jàppal ni yow yaa koy faj. Moom xale bu góor bii nii, moom waajuram bu góor dundul, moom ak frère am ñoo fa nekk, te frère am itam nag yenn saa sax mu toog du am sànce. Kon nag moom amaana bu wéree dina mën a dawalaat oto, am lu muy andi këram. Ngeen def ko jaamu Yàlla, ku ne xool ko ci sa bopp, bu doon yow ëllëg ci biir di nga bëgg ko la jàppale mbokk yi. Kon daal moo ngoog la Yàlla di wax naan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbu, waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nit ki nag maanaam mbokk yi, la nga gën a bëgg nag ngay joxe. Xaalis nag sax na ci xol trop, waaye nag denc ngir ëllëg yowmal xiyaam nga ni kat Yàlla mos naa yëkkati dërëm bii kat dimbale ko ku feebar, loolu it mën na laa sobe dugal la aljana mbokk yi. Kon lu ci waay dugal xamal ni defaloo ñu ko, waaye daal danga koy jaamu Yàlla ngir kii wér mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Xam ne ni daal ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu wér macha Allah, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam, di ko bëggee lool macha Allah, ñaana ko Yàlla, Yàlla guddal fal wi lool macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Alaaj Mawar Mbaay, moom itam ziar ko bu baax a baax, ak mboolem njabootam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès macha Allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam te nag itam nag moom suñu sëriñ la, bis bu nekk dafay bàyyi xel la nga xamante nag moo di fait divers beeg revue de presse bi ak yéen ak lépp luñ ciy jaarale macha Allah. Moom itam nag bokk na itam nag ci kilifa yi nga xamante nag macha Allah yenn saa yi dañuy joxe seen xalaat ci doxalin bi, lépp rek mu di nag ay kàddu jàmm yoo nga xamante ni daal war nañ ko yëkkati ngir mu sax ci biir réew mi macha Allah mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah, ak njabootam yëpp macha Allah. Sama xarit, sama soppe Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Madame Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax nag sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax, nuyu sama jarbaa ji nekk ci kër ga. Xam naa nag itam incha Allah rabbi dinaa fa ñëw, waaye xam naa ne daal mais xaw na maa mere, waaye dinaa ñëw macha Allah, Yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax Serigne As Diop bu Sëñ Moussa Wass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay bopp Adja Mari Diop, moom itam maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp macha Allah. Alaaji Abdoulaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaamu Tukulóor maa ngi lay ziar bu baax macha Allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar bu wér. Sox sama yaay bopp Adeline Diatta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Fatick. Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu, ndax nag moom nag suñu maam la ñun ñëpp, ndax saa yu xëyee macha Allah dina bàyyi xel ñaan woote def lépp macha Allah. Kon maam yooyu itam ñu ngi lay bëggee yow itam macha Allah. Soxna Aji Ñaa borom Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Moom nag xam naa ne xeer yi may sànni moom dinaa ci mës a dugal benn, ngeen déglu ngeen xam ne daal Aji Ñaa moo may tooñ. Aji Ñaa daf may fekk ma toog noppi mu ruubi ma wax la ma lu ma bëgg te wax ne man maa ko tooñ. Loolu nag xanaa yéenay at nag mbokk yi, waaye comme que nag réew mi nag léegi am na yoon nag, xam naa nag man ki ma koy booyal man xam naa ko, Yàlla baax na macha Allah. Nii itam bu baax a baax Alassane Gàkko maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Aliou Diallo itam borom Richard-Toll maa ngi koy ziar, borom ndomb Sanjiri maa ngi koy ziar. Sama nijaay bopp Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Amady Kara Sow yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Ahmed Ba moom itam borom Ngaparu maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay bopp Adja Awa Hunachiri moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu wér. Bilal Sey borom kër sëñ Touba Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo borom Thiaroye maa ngi koy ziar. Boubacar Sow Soxna Ndey Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Omar Fall borom Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara moom itam di seetu yonent bi di ñu bàyyi xel bis bu nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibé Mané maa ngi koy ziar. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Alaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Jéene bu mbaala yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Jibril Meng maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha allah. Sama pap bopp alaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre, soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah, di ko bëggee lool nag, macha allah, ndax moom itam ndeysaan keroog ndeysaan itam maanaam seet suñu tabaarakallaahu, di ko ziar bu wér moom itam, macha allah. Ibrahima moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla moom itam borom Suède moom itam noonu la ñu seetsee keroog ndeysaan tabaarakallaahu, andi ñu ay teraanga yu bëree bëri, macha allah. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Idrissa Lo maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las borom Marseille, ah Marama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom nag itam di présidente des jaamu tukulóor. Waaw, moom nag képp kuy jaamu tukulóor daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom mooy sa jaam moom. Ak itam nag maire bëgg Fallou, ah borom wango, waaw, maam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Xam naa tutur bi dina ñëw léegi léegi. Xam nga yenn saa nag boo naanee café moom xam naa ni mooy loolu. Xam nga man moom tur yi yenn saa dama dul xool nag, man damay jékki-jékki de wax, ndax itam jàpp naa ni képp ku message rek damay jàpp sa tur, macha allah. Man nag loolu laa bëgg di ko wane, waaye macha allah. Waaw kay, maam Jaara Buso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Canada maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Malick Sène moom itam di sama jaamu bopp maa ngi koy ziar. Mama Aïcha ba borom Pout maa ngi koy ziar. Waaw, waa Pout yi ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu jaaykatu mango yi ci yoon bi ndeysaan, maa ngi leen ziar, ndax keroog dama doon Pout keroog ndeysaan, ñoom jaaykatu mango yi ku nekk naan ma daal tey maa lay jox mango, waaye xam nga nag loolu lépp mbaax la. Ñu ne ñun buñ lalee daal yooyu rek la ñuy déglu. Kon nag loolu tamit maanaam képp kuy jaay Pout daal mango xamal ni maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna maam Jaara Njaay borom Maroc maa ngi lay ziar, ah nuyu itam bu baax a baax maam Mor Gueye, Mansour Ndione Ndione Kaana moom itam bokk ci sama jaam yi. Waaye nag jaam yëpp nag man kii di Pape Sène nag moom mooy seen président, ndax Pape Sène moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Man daal nee naa leen ku dul nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maay sa buur. Moom sax xam naa ne nag tey nag comme que commencé naa am fit nag, ndax am na ñu ma ngeemu ne ma boole ko ci, dinaa ko ci boole ba xam xool lu muy joxe, macha allah. Di nuyu tamit madame Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Zac Mbao. Ah soxna Marika Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Ah mère Khady Diop borom Koungheul maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Modou Ngom, waaw Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy ziar bu wér, macha allah moom itam. Ah Modou Samb maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Mor Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mouhamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah Moussa Diop maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ndiaga Bamba Ndiaye borom Mauritanie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Umar Ndiaye yow itam maa ngi lay béggee bu wér, macha allah. Soxna Oumou Sy di sama jigéenu bopp maa ngi koy ziar. Umar Sy borom Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu wér. Ah Ousseynou Diagana yow itam maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Thiès yow itam maa ngi lay ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr Salamata Baro yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Souleymane Guissé borom Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck moom itam borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax kenn Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire di ko am taxawaay ci jaamu yàlla yi moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo. Ah saltige Mbay Joona moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaay moom itam ñu ngi koy bëggee bu wér itam, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci commentaire yi chaque jour. Souleymane Camara su suñ fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kevin Massé sama pap bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Ngom Serigne 8302 maa ngi lay delloo ziar yow itam jaamu tukulóor. Ah Moussa Fall yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo borom kër yi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu daat borom waalo, ah maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Matar Sarr maa ngi lay ziar. Ah Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Ah ay si itam di depuis Lyon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Babacar Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah.
Ousmane Diop 41 10, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp, moom itam ziar naa ko. Ndiaga Bamba Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé, Pape Ibrahima itam, waaw Ibrahima Aw, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah Pape Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thiam Bo, waaw di Awa Rasoul moom itam depuis Hann Mariste, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Kon daal fu waay nekk mbokk yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ni mbokk yi ma fàttali leen rek numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Ku ci waay tàbbare xaman daal yàlla nga ko defal ngir itam nag xale bu waa ji di itam nag Simer Ndiaye jug dem doxe ay soxlaam. Numéro Orange Money bi tamit di 77 618 62 08 mbokk yi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi nga xam ne nag mbokk yi ni ma koy waxee bis bu nekk kaa bu dugg dañuy def taxawaay di Omar Sey Latir, moom itam ñaanal ko yàlla bu baax a baax, macha allah. Ak nag Adama Ndiaye mi nga xamante ni kaay yëpp mbokk yi moo koy commentaire, maanaam moo koy coordonné, macha allah mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Ñaanal yàlla nag mbokk yi ba suba bu ñëwee ne leen kat kaa bi daal mat na wala sax sori na mbokk yi. Kon daal ku déglu tey rek maa ngi ñaan yàlla gën gaa gàtt 100 na nga ko tàbbal ci web bi nag ngir ñu sot kaa bii nii mu daal di jaar yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.